Cant ak ngërëm ñeel leen ci ànd beeg ñun Guédiawaye Info TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu doore ko ak Français bi ñàkk bakkanam ni ki démb, Marc Henri Galien. Moom rek dafa daal di jóge ca 10e étage ca nekk ba mu nekkoon ca hôtel Pullman. Sunu sukkandikoo nag ci élément yi njëkk yi enquête bi fësal, mën nañoo wax ni rek dafa daal di xaru bëccëg nag bi mbir mi am. Moom Marc nga xamante ne ci Almadi rek la daal di dëkkoon, moom dafa dellu si ca l'hôtel ba indaale benn melokaan bu daal di doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, amul kenn koo xamante ni duggoon na ca néegam boobee. Ni fenêtre néeg bi itam daal di bindoo day rek tax ñu écarté bépp thèse buy wax ni dafa rek daal di daanu te tay ko. Ab laaj nag yéenekaay bi samp ko: lan moo waral rek mu daal di xaru? Suñu sukkandikoo ci journal bi, li mu xamle mooy ndem si Yàlla si dafa jànkuwanteel ay jafe-jafe jëm ci wàllum koppar. Fan ci mbirum Habib Fall mi nga xamante ne rek dafa daal di faat naataangoom bi di Abdoulaye Fall. Jàppale ne Habib nag daal dinay fanaan guddeem gu njëkk ca kaso. Moom rek dafa daal di faat naataangoom boobee foofee ca complexe xéewal ga, ginnaaw rek bi ñu jotee ñoom ñaar ba daal di waxante ay kàddu. Moom nag niki démb rek doon nañ ko déglu. Li mu xamal enquêteurs yi moo di ne ñoom ñaar dañoo jote woon ba moom itam daka daan tuutal te loolee neexu ko woon. Moom Habib Fall mi ñu jàpp ne moo faat Abdallah Fall moomee, moom mi ngi xamle ni itam dafa doon dégg rek ne Abdallah moomee mi ngi ko doon waajal di ko rek daal di def ay defaaka yoo xamante ne dina ko gaañ. Moom moomee moo tax rek mu daal di barantu ngir rek daal di koy jam, ci la ñàkkee bakkanam. Ñu wax ci leneen, moom mi nga xamante ne doon nañ ko tuumaal faatuk étudiant boobee di Balla Gaye, ñu tëjoon ko ba noppi daal di koy bàyyi. Ca la nag Njaay moom daal dinay porter plainte état bu Sénégal. La mu jàpp rek ci mbiram moomee moo di dañu ko rek daal di tuumaal ba noppi jaay ko doole. La muy sàkku nag ci état bu Sénégal moo di ñu jox ko ndàmpaay lu toll ci 100 millions ci suñuy koppar, ndax mi ngi jàpp ne état bu Sénégal la ko tuumaal ba noppi itam jëfandikoo ko ngir rek mën a apaiser tension ba nekkoon ca université Cheikh Anta Diop ci jamono joojee nga xamante ni sax ñi ngi faat étudiant boobee di Balla Gaye. Moom mi ngi xam ne ni mi ngi woon ci oto police ba jamono joojee génnul woon. Ñu àddu jëmale ci mbirum trafic passeport yi nga xamante ni jàppoon nañ ci ñaari député. Mu mel ni nag juge bu deuxième cabinet daal dinay tàmbali yi déglu yi jëmale ci mbir mi le. Bu nu sukkandikoo nag ci Source A mi joxe xibaar gi, tey jile la ñaari député yi di El Hadj Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ñu placé woon leen sous mandat de dépôt. Ñoom itam dinañ leen déglu. Mbir mi sax ba 10 heures jotee ci suba la woon li rek ne enquête bi daal dinay door ci weeru septembre. Loolee taxoon ba ñu rek daal di teg loxo El Hadj Diadji Condé ma ñu jàppoon ne mooy bopp ba ci fukki ñu rek tegoon ko mandat de dépôt 13 fan ci weeru septembre bee ñu génn. Sadio Dansokho itam moom itam daal dinay wadd ci mbir moom le. Ñu wax ci leneen, ndax umpale woo leen ni Barthélémy Dias moo nekk maire bu Dakar, ñu tabb ko itam ca bopp moomeel bu Sacré-Cœur Mermoz Sacré-Cœur. Moom moomee nag jàpp leen nekk ko nar a wuutu foofee ca Mermoz Sacré-Cœur, xam nañ ko Aliou Tall. Bu ñu sukkandikoo nag ci Source A mi joxe xibaar yi, ndogal bi nag fi mu toll ni ñi ëpp ca conseil municipal ba daal dinañ koy jël. Yewwi Askan Wi nag mu ëpp wàll conseiller foofee ca mairie ba. Mu mel ni nag mbir moomee nekkul du doon lu jafe ci moom. Ci janoo ak taskanu xibaar yi ni ki démb, moom maître El Hadj Diouf àdduna lu bëri yoon jëmale ci mbirum Sonko, moom mi nga xamante ni moom la ñu tabb yees foofee ca Ziguinchor, mu nekk rek maire ba. Mi ngi xam ne moom maire bu Ziguinchor boobee 2% rek la Ziguinchor représenté. Kon moom mu jàpp ne moom mooy njiitu réew mi fi mu toll nii, na wàcce waat ay mbaggam ndax gañewul gañe goo xamante ni yaatu na. Te mi ngi xam ne ni waa Yewwi nañu arrêté di wax ne ñoom ñoo gañe local yi, ndax lu ëpp rek ci localité yi waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gañe, te Yewwi Askan Wi moo nekkoon ci Ndakaaru. Kon li ni mel sopparniwul, Yewwi nag représenté wul dara ci réew mi. Moom muy xamle ne lu ëpp 50 réew mi ngi doog a gis rek ak homme politique boo xamante ni du wax lenn ci dëgg, waaye it ab day jaxase rek xelu askan wi. Maître El Hadj Diouf nag di waat waat yu metti noonee lañu ko gisee ni ki démb mu àddu jëm te itam ci monnaie locale bi nga xamante ni Sonko daal dina koy wax. Muy xamle ni Sonko daal dinay sàcc suufu Sénégal gi yépp. Muy xamle rek ne Sonko itam mi ngi def ay levée de fonds di cotiser loo nit ñi ci jamono joojee nga xamante ni Sénégal bëri na ñoo xamante ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Muy laaj Rek kañ la nit ñi di yeewu ci escroc boobee mu jàppee di Sonko. Muy xamle rek ne Dakar ak Ziguinchor du ñaari dëkk yooyee dong mooy Sénégal, te rek ñuy bàyyi di wax ne Benno Bokk Yaakaar dafa lajj rek ci élection yi ñu génn. Ñu wax ci ki ñu tabb yees nekk maire bu ville bu Guédiawaye, moom Ahmed Aïdara daal dinay delsi ci kanamu écran bi ginnaaw bi ñu ko gëjee woon a gis. Moom nag xëy si na ni ki tey ji def revue de presse am, waaye tës ba mu fa daan def. Moom Ahmed Aïdara yëkkati na ay kàddu di jéggalu ñi nga xamante ni ñoom la doon jàmmaar lool ci élection locale yi, waaye jàppale ne leneen li ci gën a fës mooy ne suul gaz du ko tere xeeñ. Moom nee na teg na ko fële, fi mu toll nii ñetteelu mandat rek lay waxtaanee. Ñu jeexalee ko ak tàggat yaram, CAN 2021 bi. Jàppale ne nag test Covid ya ñu doon amal jëmale ci joueur Sénégal bi laata ñoo dugg seen jongante ak Burkina Faso, mu nekk rek nouvelle bu neex ndax benn joueur bu équipe nationale bu Sénégal boobee amul mbas mi. Mu mel ni nag joueur Sénégal yooyee noppi nañ ngir jano ak Burkina Faso. Mbokk yi, fii la ñu yamale xibaar yi, ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.